Kan mooy Sëriñ Mouhamadou Absa Fall? Ñu gën koo xam ci Sëriñ Ngiig Fall. Mi ngi gane àdduna ci atum 1855 ci dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall, ci wetu Sàkkal, ci diggante Louga ak Ndar, waaye ci suufu Njaambur la bokk. Moo war a Sëriñ Moussa Ka ba muy lim seexi sëriñ bi ba agsi ci Sëriñ Ngiig Fall, da ko ni Seex Modou Absa Fall, Sëriñ Madun Fall, bu du ko nag Bàmba ñu joowe ay gaal ngir la Ngiig Fall jige Ndar. Moo tax mu wax loolu, moo tax mu daaneel foofu way wax askanu Sëriñ Ngiig nag. Way jur mu jigéen mooy Soxna Absa Guèye, bokk ci askanu Njare Guèye, di askanu sell wu ñu xam ci diine ak xam-xam ak sàmm seen ngor. Way jur mu góor mooy Sëñ Matar Ndaak Kumba Galo, di doomi Sayar Anta Sekk Xuja Kumba, di doomi Mayoro Ndaak Kebe mi sañc dëkk bii di Ngiig Fall ci atum 1786. Dëkk bu yàgg la, ñu doon askan wu yàgg wu ràññi ko ci diine ak xam-xam ak sàmm seen ngor, ndax Mayoro Ndaak Kebe mi ngi sanc daara alxuraan ak xam-xam la yoroon, ba tax na jàngal nañu baree baree bari ci biir réew mi. Ku mel ni Maam Balla Mbàkke mi waajuru Sëñ Mon Sali, Sëñ Mayoro Ndaak Kebe jàngal na ko. Maam Busa Awa Mbaay, waajuru Maam Jaara Busa ak Sëñ Busa be, ak Maam Samba Ceebo, waajuru Mor Xuja Kumba mi taalif Muxaddamatul Kokki yu ak ñeneen. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax ca mbir atu ul labsaar ni Maam Balla Mbàkke ak ma Busa Awa Mbaay ak ma Samba Anta Ceebo demoon nañu Ngiig Faal ci ndigal la Seex Matabara Busa ngir jànge fa xam-xam yu wuute. Sëñ Musaa Ka wax na ko: wa ma waxoo ma Busa najlahul kami mahama Samba Anta Ceebal xalami war taxaloo li xaryati tusamma bi ngiigi daari man xadaa xidamma huwa maxattu kulla raxilin sura li xaalimin xaddamahu taxta sara taxabasu minu xawaamidul funoon maa luxaati wa shawaari wa shawaaridil mutoon xata yasiro mawridi sam'ani li kulli waaridin minal buldaani. Kon ci askan wu yàgg ci diine ci la feeñ. Sëriñ Ngiig Fall nag muy Sëñ Madu Absa Fall, ba mu tollee ci war a dal jàng, bàyyi Matar Kumba Galo moo ko dalal jàng ab diir. Gannaaw ba mu laxas dem dëkk bu ñuy wax Kër Manta Jóob ci Sëriñ Mudu Manta Jóob di fa jàng. Daje na fa ak mbokkam Sëriñ Mahamadul Amin Gay Firdawsi, ñoo daa bokk benn lal bu ñuy tëdd, fa la ñu wëlërantee. Gannaaw ba la fa jóge dellusiwaat Ngiig Fall googu ci wetu waajuram, mu nekk ku teel a wat alxuraan lool. Gannaaw ba la daal di soobu njàngum al xam-xam, baayam jébbalu ko ku ñuy wax Sëriñ Mayoro Sena ba Njaay, moo ko jàngal mboolem fànni xam-xam yi ba mu géeju, mu yar ko yee ko ci àddina. Sëñ Ngiig Madu Absa mujj nekk boroom xam-xam, doon it sëriñ daara, doon baykat, ndax baayam bi ko jàngal xam-xam di Sëriñ Mayoro Sena ba ñaan nekkoon na boroom xam-xam bu mag boo xam ni jàngal nañu bari ci kilifa yi ak boroom xam-xam yi nekkoon ci réew mi. Moo tax Sëñ Basiru Mbàkke wax ci Minanul Baaqi Xaddim: raisu Ngiig xaala raisul mudarrisiina fi samanihi. Sëñ Mayoro Fall moo doonoon kilifa jàngalekat ya mu bokkaloon jamono yépp, te mooy ki mujj a dajale ay kilifa ci benn jàngu, ñuy boroomi xam-xam ak ñuy jàng lu jiitu ñi nekkoon ci réew mi. Jàngoom ba bokk na ci ña fa daje woon muy Sëriñ Ñaaña Siise wala Sëriñ Jaaxa Siise, bokk ca dëkkan mooy baayu Sëriñ Basiru Siise ca Jurbel ak Alaaji Maajoor Siise ca Ndar, mooy Sëriñ Jaaxa Siise, moom lañ naan Jaaxa Siise maa demeel, waaw, ak Sidi Aji Malik Tiwaawoon ak Sëñ Mbàkke Buso ak yeneen kilifa. Bokk na ci ñoom Sëñ Abdourahman Lo, Sëñ Mahamadul Amin Gay Firdawsi, Sëriñ Baara Gay Faati Mbooj, Sëñ Matar Anta Diop Kokki, Sëriñ Kan Kaneen, Sëriñ Mor Xuja Daraame, Sëriñ Tawa Bey, Sëriñ Mayoro Sala ak Sëriñ Daam Diouf bàyyi Sëñ Mbàkke Diouf mu newoon Njaaréem, Sëñ Ñomre Baraan Lo muy bàyyi Sëñ Matar Binta Lo, Sëriñ Gumba Sàll ak Sëñ Mayoro Silla bàyyi Sëñ Abbas Sàll Louga. Bokk na tamit ñooñu Sëñ Fallu Njaay taawub Sëñ Daaru Asan Njaay ak Sëñ Ahmadu Seex Taal doomi Alaaji Omar Fuutiyu Taal. Ñi ñëpp ak ñeneen ña jaar nañu Ngiig Faal ca Sëñ Mayoro Fall sene ba ñaan ñi nga xam ne mooy maamam. Kon université bu mag la woon boo moo tax Xaadima Jaxate Kala ñëw na fa seet si woon Sëñ Mayoro Giig. Ci la waxee lii: miimun wa yaa un waraa un sàmmaahu kaafaani baynahuma yaa un suknaahu, di wane ki mu jëm ak fa mu dëkk, moom Sëñ Ngiig Faal Mayoro sene ba ñaan.
Bokk na ci boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne Seexul Xaddim nemmiku na leen sax fa moom, nekk fa ay fan. Ci biir nganam googu nag mu leeral ko fa ay masala yu bari yoo xam ni ab dënnam ubbikuwu ca woon, maanaam leeral fa leerul fi moom loolu. Seexul Xaddim leeral na ko nag. Seexul Xaddim ba mu agsee dafa dal di def yaari bayit: salaamun aleykum yaa abana wa ba'dahu fu sawran wa tabjilan li sawxi barakabdi ila mayorol gigiyu saafartu min buxdi bi baytin yatimin monisin xalbuhu buxdi. Moom Seexul Xaddim nag ba muy ñëw Giig Fall ngëleem la war ngir bëgg gum bëgg aaday sangam bu tedd ba ak doxinam mu rafet wa. Bisu keroog Sëñ Tuubaa dem na ci armée la sax ñaanal leen. Dëkk boobu di Giig Fall ba fa Sëñ Tuubaa dem dafa def ay bayit ngir doon nemmiku dëkk ba. Dafa wax ni: salaamun aleykum yaa abana wa ba'dahu fu shawran wa tabjilan li sawxin barakabdi ila ma yoral giigi yu safartu bin buxdi bi baytin yatimin monisin xalbuhu buxdi. Moom Seyxul Xadim nag ba muy ñëw Giig Faal gëléem la war ngir bëgg gu mu bëgg aaday sangam bu tedd ba ak doxinam wu rafet. Bisub keroog Sëñ Tuubaa dem na ba ci armée lay ñaanal leen, daa di wax ni sëñ Mayoro Faal, sëñ Mayoro Faal ni ko Mayoro ndaa Kebe, Mayoro ndaa Kebe fekkente wunu jamono, waaye xam na ma tey jii te képp ku ñu fi denc xam ne ñëw naa fi te def naa fi loo xam ne ku fi ñëwati xam ne ñëwoon naa fi. Ba mu fa amee ay fan bàgg ci di tàggoo ak moom, sëñ Mayoro Fall sene ba ñaan dafa dal di def moom it ñaari bayit wax ni: busra lana inna ba'da suuli xat xasala lamma ataana al habibu arrakibu jamala ahni Muhammad man yudima taata mawlaahul karim li kay yanaala ma amala. Mu wax ni am na mbégte mu rëy ndax lanu doon ñaan am na ci bisu sunu xarit bi war gëléem dikkee fi nun, te kooku mooy Muhammad mi nga xam ni dafay saxal topp boroomam bu baax ba ngir bëgg am la mu bëgg. Moom sëñ Mayoro bi mu bijjantee sëriñ bi ba sëñ dellusiwaat ci nit ñi, dañ leen lam tabxa muhdilatun ashkalat xalaya illa wa sharxaha. Lii mooy mboolem la ma lëntoon te jafe ma ci man lépp, Seex Xaadim leeral na ma ko ba mu leer naññ ci man. Mu waxee loolu nag ñu laaj ko lenn ci di wax naan sunu sëriñ wàllu la ak tarbiya gu muy tarbiya. Sëñ Mayoro Fall ni leen man dem mbir moo xam ni musuma ko, duma ci wax dara, waaye danaa leen xamal ni bu andul woon ak dara li muy xam-xam bu bari bii ak diineem ju wér jii ak bari jaamu yàlla gi muy jaamu aku sàmmoom ak dëgër gi mu dëgër ci taxaw ci ndigalul yàlla akuk farloom ci sunna si yonte alayhi salaam, muy naafila yu baax yi ak tudd yàlla ak julli ci yonte bi ak jàngal Alxuraan, bu anduloon ak dara yu dul yii itam, kon yooyu danañu tax mu war a doon imaam yi réew mii, te it mooy kilifa ak jamonoom. Allahu akbar. Seere yu wér la moom. Est-ce que bàyyi ngeen xel kàddu yi bokk? Maanaam bi Sëñ Tuubaa tàggatoog moom ba dem, da ko defal ay bayit, daal di bég ci moom lool. Mu ñëw nag donge yi di werante naan waaw moom diine ji li mu woote nii mooy yoonu murid rek, jébbalaa la sama bopp àddina àlaaxira ak di leen tërbiya. Ñu ciy werante daal ni waaw, ñooy laaj sëñ Mayoro ni ko waa sëñ Mayoro, ñii wax naan sunu sëriñ bi wàllu la ak tërbiya gu muy tërbiya. Sëñ Mayoro ni leen man dem mbir moo xam ne musuma ko ñamu ko, duma ci wax dara, waaye danaa leen xamal ni bu andul woon ak dara lu muy xam-xam bu bari bii ak diineem ju wér ji ak bari jaamu yàlla gi muy jaamu ak sàmmoom ak dëgër gi mu dëgër ci taxaw ci ndigalul yàlla ak farloom ci sunna si yonent bi alayhi salaam, muy naafila yu baax yi ak tudd yàlla ak jullit ñi ak yeneen ak jullit ci yonent bi salaam ak jàng alxuraan, bu andul woon ak dara yu dul yii itam, kon yooyu danañu tax mu war a doon imaam yi réew mi, tey muy kilifa ak jamonoom. Sëñ Basiru Mbàkke nee na sëñ Mayoro Fall mi seede lii ci Seexul Xadim imaam la woon joo xam ni ulamaaw yi mu jamonoon yëpp maase nañ ci nangoo roy ci moom. Kon nag seede googu seede gu set wi ci la te leer naññ muy seede ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Mayoro Fall sene ba ñaan mi may wax nag dafa nekkoon boroom xam-xam boo xam ne amoon na ay soxna waaye yàlla mayu ko woon doom. Moo tax ba Seexul Xadim ñëwee gi te fekk booba mag la, ci la ko jébbale ñaar ñii muy sëñ Daam Juuf waajuru sëñ Mbàkke Juuf Njaareem ak sëriñ Giig Madu Absa Fall mi may waxtaane, mi may leeral ak dundam. Te booba sëriñ Tuubaa demagul ci géej gi. Kon sëriñ Giig Madu Absa Fall bàyyi taxam bi moo ko jébbal sëriñ Tuubaa. Gannaaw ba la sëñ Mayoro Fall wàcc ab liggéey, Sëriñ bi dellusiwaat Ngiig Fall ngir jaale ko. Ci la digale sëriñ Ngiig Modou Absa mu tabbi ci daara ja wéyal njàngaleem, daal di yóbbaale sëriñ Daam Juuf. Gannaaw ba Seexul Xaddim jógee ci géej gi ba dem gànnaar, sëriñ Ngiig Modou Absa dem na gànnaar fekki sëriñ Tuubaa xumaag ngir yeesalaat ak njébalam akuk jaayanteem ci Seexul Xaddim. Mbooloo mu bari la àndaloon, bokk na ci sëriñ Baraan Ndaak Saar ak sëriñ Tàgga Ñang. Ñoom ba ñu agsee gànnaar la sëriñ Tuubaa digal sëriñ Seex Jóob Xëri Jeng ngir mu gàttandu leen. Ba ñu agsee xumaag fa sëriñ bi, sëriñ Ngiig Modou Absa dafa jaayante waat moom ak ñamu àndal. Sëriñ bi nangul ko fa, wax na ko: Modou Absa, sa cër bi yàgg na fi lool. Sëriñ Ngiig Modou Absa am na gànnaar at ak 6 weer. Sëriñ bi tërbiyo ko, àggale ko ci Yàlla, duy ko ba mu fees, seexal ko. Sëriñ Ngiig Modou Absa Fall daana wax ni xumaag xame naa fi lu bari. Sëriñ bi daana ko liggéeyloo ci alxuraan ak ci liggéeyu doole. Ba bis sëriñ bi woolu ko ni ko: ñëwal dellu Ngiig Fall, ndax Yàlla gërëm na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, alxuraanu karim gërëm na la, man mii gërëm naa la. Te soo demee Ngiig nga sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, te xam ne leeru Tuubaa ak leeru Ngiig jokkaloo nañ, waaye na nga fexe ba bu dara ñuul ci diggante bi. Mooy bul dund lu dul sunna. Soo liggéey da nga xetli tund wa tundu da nga xetli tundu ñool. Moo tax waaye Njaambur daañu woowee sëriñ Ngiig làmp njool, làmp njool, ndax li mu fa yaataloon yoonu murit, li mu fa yaataloon ci yoonu murit diggante Njaambur ak Bawol. Sëriñ Ngiig Modou Absa ba muy ñukki, sëriñ Ngiig Modou Absa boobu muy juyee gànnaar di ñëw ci Ngiig Fall, Cheikhul Khadim jox na ko fa ay barkeelu yu bari. Ba mu ñëwee Ngiig Fall nag la sañcaat kër ga, sañc ay daara ngir tërbiye ci ñi ko sëriñ Tuubaa booleel. Mu nekkoon ku siiw ci tund Njaambur, nekkoon ku siiw ci tund Njaambur, ku am ijaaba loon, ku fonk lool Cheikhul Khadim loon. Ndax bi sëriñ bi tegee loxoom bu tëdd ba ca kawar boppam ga ñaanal ko, keroog lañu dootuma watu. Moo tax kawar ga daa guddoon lool, def ay cimbili keneen. Moo tax kawaru sikkim bu gudd lool, lépp ngir warmal sëriñ Tuubaa. Sëriñ Ngiig Modou Absa daana yónnee addiya ci yu bari ci sëriñ Tuubaa ba mu nekkee ci yéen Jolof, rawat na Njaareem, lu mel ni ay gëléem yu sëf ak gaal yu def ay yére yu ñu ràbb ak ay dàll. Sëriñ Ngiig Modou Absa daana ñëw Njaareem lu bari di siyaare sëriñ Tuubaa. Daana fa am 4 weer. Ñi la daana àndal: sëriñ Modou Diop Diaw, sëriñ Modou Gueye Saw, sëriñ Matar Ndiaye, sëriñ Modou Jëmb Ñas, Alaaji Bara Gueye Tuube, sëriñ Mor Ndumbe Diop ak ñeneen ci ay taalibeem. Kër sëriñ Siré Lo la daan nekk. Gannaaw ba la ko sëriñ bi wutal kër ca wetu gànnaar penc ma. Sëriñ bi daana ko yónnee ay xéewal. Ku ñuy wax soxna Awa Sarr moo ko daan indi ci ndigalu sëñ Tuubaa. Sëriñ Ngiig Modou Absa nekkoon na ko am ak jagle ci sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi daana tàngalal warga ci loxoom bu tedd ba. Gannaaw daana ko tàngalal warga ci loxoom bu tedd ba. Gannaaw loolu sëriñ Tuubaa santoon na ko mu wutal ko ab xat bu sell boo xam ni ci la ñuy sot xalima yi muy binde. Ba tax na sëriñ Ngiig Modou Absa dajale woon na xat bu baree bare bare bari, lu toll ci 4 wago saxaar, jëlee ko sàkkal ba Njaareem. Doomam di ab taawam sëñ Modou Assane Fall moo ko andi woon ak mbooloo mu bari. Seexul Xaddim gërëm ca ko lool sëriñ Ngiig Modou Absa, ba wax ni xat boobee ku ca yenu benn xat ba ca kër ga ñu jéggal la. Ba tax na ca guddi ga la ñu ko jëlee ca gaar ba indi ko fa Seexul Xaddim. Xat boobee sëñ Massamba Mbàkke ak waa këram sottal nañu ci sëriñ Tuubaa 10,000 xalima ak 2000, muy 12 000 xalima. Xat boobee sëñ Aliou Touré mu mag ci la yeesalaate këru Njaareem ga, ba Seexul Xaddim wax ni ku ko war a seeram aram na sora. Sëriñ Ngiig Modou Absa Fall, xat boobee sëñ Aliou Touré mu mag ci la yeesalaate këru Njaareem ga, ba sëriñ Tuubaa ni woon ku ko wër seeram aram na sora. Sëñ Ngiig Modou Absa Fall am na ab cër ci xasida yi, ndax moo yatt xat yi ñu leen binde. Keroog bi sëriñ Modou Assane Fall di dellu Ngiig Fall, doom ji nee na ko: boo demee waxal sa baay Modou Absa mu wattu xalimaam, ndax lu mu ca dogg ñu fekk ko ca. Nee ko bër. Gannaaw loolu, keroog bi sëriñ Tuubaa di digle màggal gi safar, sëriñ Ngiig Modou Absa fekk na jotaay ba. Moo tax mu fonkoon lool màggal gi, daana ca soññ ak njabootam bu baax. Kon sëriñ Ngiig Modou Absa Fall ab murid saadix la woon. Moo tax sëriñ wax na ko: Modou Absa, jox naa la xàbbu ga, te mooy boo lëggee da nga fa am lu kenn amul, da nga fa man lu kenn mënul. Sëriñ bi gërëm ko lool, ba tax gannaawam mu daldi jaayante ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, topp ko di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ba am ngërëmam ci lu wér. Ndax kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké gi uuf jumaa ji yeesalaat na ko ci ab xat bu rafet. Doomam sëñ Matar Fall moo jiite woon liggéey ba. Sëñ Ngiig Modou Absa daana ñëw Tuubaa lu bari ngir liggéey jumaa ji, di ànd ak mbooloo mu bari, daana fi am ay weer nekk ci liggéey bi, liggéeyu jumaa ji ak carrière bi. Kër sëriñ Abibu Jeng la daa nekk, kër sëriñ Masamba Mbàkke Ñaari kër yu la nekk. Sëñ Giig Modou Absa jëloon na doomam sëñ Mayoro Fall joxoon ko Seexul Xaddim, sëriñ bi boole woon ko ci waa daara kamil. Gannaaw ba sëriñ bi ci la ko jox Cheikh Moustapha mu yóbbu ko Daaru Nahim. Sëriñ Giig Modou Absa tudde woon na sëriñ bi mooy sëriñ Bamba Fall, tudde woon na Cheikh Moustapha muy sëriñ Cheikh Fall Mariama Gueye. Mu nekkoon ku bari ak jaxasoo ak kilifa yoon wi, ndax daana gane ji ñu bari, ku mel ni sëñ Baara Fati Mbodj, sëñ Modou Lamine Gueye, Cheikh Matar Bintaloo, sëñ Modou Anta Ayib Lo Kër Njuga, sëñ Kokki Modou Mariama Diop, sëñ Sira Lo, sëñ Abibu Jang. Waaye itam ñu bari ci kilifa yi seet nañu ko, ñu mel ni sëñ Massamba Mbàkke, sëñ Basiiru Mbàkke, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Mbàkke Madina, sëñ Mahamadan Xari Lo, sëñ Abdou Rasul Jigal, sëriñ Diop Lewna. Sëriñ Giig Modou Absa amoon ak jaxasoo ak ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Jërë daan sugg, sëñ Modou Xaban ak alaaji Masamba Soxna Louga, Cheikh Marouba Gueye, sëñ Mor Thioune, sëñ Balla Fally Dieng, Cheikh Issa Dieng, sëriñ Mbàkke Diouf, sëriñ Modou Anta Lo Bàcc, sëriñ Moussa Fall Mbijeen, sëriñ Cheikh Diop Xari Dieng, sëriñ Matar Siré Lo, sëñ Mor Samb Kamit. Ñii ñëpp sëriñ Tuubaa leen seexal ñi may wax nii, ak ñeneen ci kilifa yoon wi. Sëriñ Giig Modou Absa sañcoon na ay daara, digaloon na it ay doomam ak lenn ci talibe yu mag yi ñu sanc ay daara ci Njaambur ak Bawal ak Saalum, lépp ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal Seexul Xadim ak defar nit ñi, tasaare lislaam ak njàngaleem sëriñ Tuubaa. Ci li la sax ba ci le 3 septième mois 1940 miladier, dëppoog le 27 5 mois 1359, ci la gën a àddina ci hijriya. Ci la wàccub liggéey, dellu ci boroom ca Giig Fall, ñu denc ko foofa ca Giig Fall ci ndigalu Cheikh Moussa Mbacké ak sëñ Baara Gay Fatim Mbodj moo ko jullee, taxawu ko ba ñu ñaanal ko ci teewaayu mbooleem yoonu murit. Yàlla ñu ko Yàlla fayal te yokk leeram te sàmm ak njabootam ci barke Cheikh.